Waa ji dafa fekk ay boy yuy football.
Balbata Kan Aïssatou Diop Fall mu doon sakku ñu yóbbu ko Rebeuss si Farba Ngom, convoqué nañ ko suba fale cybercriminalité. Aïssatou Diop Fall nag, Thioro Maxu Mandela, journaliste mag bi, moom la jotal. Moom Aïssatou Diop Fall dafa ne groupe Tapaka bu ñu jàppee woon Thioro Maxu Mandela, Thioro Maxu Mandela moom groupe bi. Si loolu Thioro Maxu Mandela da ko porté plainte. Moom Aïssatou Diop Fall ñu war koo déglu suba fale si cybercriminalité. Moom Aïssatou Diop Fall nag, fan yii yëpp yeneen gis mu doon fukk buntu Rebeuss, nee na dafa bëgg a seeti Farba Ngom. Gaa yi na ko yow doo dem Rebeuss, Cap Manuel ngay dem. Moom Aïssatou nag, temps yëpp mu ngi attaqué gouvernement bi, attaqué na saa Yirim Caga bi, loolu lépp pour bëgg a dem Rebeuss seeti honorable député maire de Agnam Farba Ngom.
Thioro Mandela dafa plainte ki nga xamante ne ni moo di Aïssatou Diop Fall.
Ay waay, xale bee xam lu bon.
Ci ay wax yu ñaawa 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 ñaaw yu Aïssatou Diop Fall yëkkati woon keroog, teg ko ci deram, yàq der goo xamante ni wax yu ñaaw yu salte yoo xamante ni mu jël ko di ko teg ci derab Aïssatou Diop Fall, jël ko di ko teg ci derab Thioro Mandela ak jëkkëram ak njabootam. Te Thioro Mandela am jëkkër am njaboot, porte na ko plainte nag. Dama leen di proposé ngeen déglu wax yu ñaaw yi Aïssatou Diop Fall doon teg ci derab Thioro Mandela bi. Déglu leen ko bu baax a baax a baax, ngeen xam xool ba xam jar na plainte wala jarul plainte.
Barki dem da nga dafa AVC woon ak a gaaw, neen daa AVC woon barki dem. Moom loolu wax chaise anglaise. Dañ maa capturé page am, mu ne dafa xool chaise, xoolal, xoolee leen ma kanamu chaise anglaise. Mu ñëw nii di récupérer combat wu jàmbur. Nee na détenu politique la. Chaise anglaise, génnal ci li nga ne. Yaa tuddee sa bopp chaise anglaise. Yow ba nit ñi di tudd di wut yeneen sodoo, mënoo ko tuddee sa bopp banaana. Non, di def kii dafa bëgg lu bon. Ah, dafa xam boppam nag. Xoolal chaise anglaise, yow tuddee sa bopp banaana, tuddee sa bopp pomme, tuddee sa bopp naajo, tuddee sa bopp batan se. Xale bi xam lu bon. Ay man, xale bi xam lu bon. Xoolal ma kanam gi ñeme gi mënoo ngaa tuddee sa bopp régi ñan da nga sama lii sama ndawtal la. Maa ngi koy yónnee di xaar riposte ci xew mi. Maa ngi xaar nag yow batan se ba nga yow chaise anglaise ba nga tontu ma. Xoolal, moom tuddeewul boppam ci tur yu baax yi fi ne, sa doo yu baax yi fi ne. Tuddee sa bopp naajo, tuddee sa bopp jaxatu, tuddee sa bopp limon, tuddee sa bopp aubergine, ndax moom dafa xaw a niroog batanse forme kanam comme ñebbe. Moo ngi tuddee sa bopp ñebbe, mais tuddee woo sa bopp dara lu dul wanag.
De wanag rafet na. Xam nga wanag bi am na lépp, wanag bi.
Mais moom lu gën a moom nga tuddee sa bopp lavabo.
Biir wanag bi, waaw, lavabo.
Mais pourquoi tuddee sa bopp lavabo? Nga tuddee sa bopp douchette.
Ah.
Maa ngi tuddee sa bopp chaise anglaise, maanaam fu ñuy toog di fa yebbeeku.
Moom Aïssata nag woo nañ ko suba incha Allah fale si cybercriminalité, si diggante moom ak Thioro Maxu Mandela, si sos bu mu sosal Thioro Maxu Mandela. Thioro nag nee na ko na indi preuve. Aïssata nee na yor na preuve, lu ci kanam rawul bët. Ñun ñëpp ñu ngi xaar suba incha Allah si diggante Aïssata ak Thioro Maxu Mandela, suba nan lay demee. Si wàllum yoon ba léegi, Serigne Bada Kéemaan ku doon gën di saaga gouvernement bi, jàpp nañ ko, placé nañ ko ak garde à vue. Serigne Bada Kéemaan nag dafa jote kii ñuy wax Pape Sarr. Pape Sarr nag dëkk fale de Pikine, di wax si wàllum lamba. Serigne Bada Kéemaan da koo sosal, saaga ko ndey ay saaga yu ñaaw. Pape Sarr dem cybercriminalité porté ko plainte. Dafa fekkaat foofu nag ay yeneen plainte yi nga xamante ni plainte woon na ko moom Serigne Bada Kéemaan. Ay yenn xale jigéen ñoo xamante dañu nekk si TikTok bi, ku mel ni Eva ak Roxo, plainte woon nañ ko moom Serigne Bada Kéemaan. Plainte yi dafa ñëw teguwaat si ndoddam moom Serigne Bada Kéemaan. Placé nañ ko garde à vue, su moytuwul nag dinañ ko defeere mu delluwaat kaso moom Serigne Bada Kéemaan. Si loolu ñun ñëpp tey dañuy dem àndandoo seeti Abdou Karim Gueye xuuru fas, doomu ndey Assane Diouf, xaritam cause. Ñoom ñaar ñooy ànd suba ngoon, gudd ak bëccëg. Abdou Karim Gueye xuuru fas nag, lépp lu mu wax si Assane Diouf dëgg la, parce que Abdou Karim Gueye xuuru fas ak Assane Diouf, paa bu réew bi ki nga xamante dafa màgget, te xamul ne dafa màgget, te yëgul ne dafa màgget, dafa jàppoon moom fu mu nekkoon ba léegi foofu la nekk, xamul ni moom ay boñam dafa wadda, gaynde bu màgget la, Fawzeyni la moom Assane Diouf. Booyu gaay yi, booyu gaay yi nag, Abdou Karim Gueye xuuru fas moo ñu wax tey kan mooy Assane Diouf. Lu xuuru fas wax si Assane Diouf nag dëgg la, parce que ñoom ñaar ñooy ànd demandoo suba ngoon, guddi bëccëg. Déglul xuuru fas lu muy seede, seede yu rafet ak kaddu yu rafet yu muy seede si Assane Diouf. Déglul kaddu yi, daw na yaram. Oh, xuuru fas.
Moi personnellement, man gëwuma Assane Diouf, parce que Assane Diouf mën na fen, mën na sos, ñeme na Yàlla, réew na, indiscipliné. Man su ma mënoon lijjanti, damay fexe Assane Diouf yaa na laa na bopp mu yàbbi ci Serigne Touba li mu tudd. Man su ma mënoon def dara, loolu laay, su ma amoon pouvoir, loolu laay def. Je peut-être vraiment impuissant ci loolu, parce que peuple sénégalais bi, ils n'ont pas compris manipulation bi Assane Diouf di def. Quoi qu'on puisse dire, ak lu mu mënti am ak lu mu mënti nekk, mais sénégalais yi ne des fois dañu am problème mu discerner pour teg dëgg bi quoi. Assane Diouf, li muy wax yëpp, xoola, 95% ci li muy wax ay fen la, ay sos la. Il se permet, moom mooy kan ba taxaw naan ay Karim Wade dina nekk président Sénégal, ay Khalifa Sall dina génn tey par force? Moom mooy kan? Fan la ko teg?
Abdou Karim Gueye xuuru fas nag, seede yu mu seede Assane Diouf yi lépp dëgg la, parce que ñoom ñaar ay cause gars yi nañu, ñooy ànd, ñooy demandoo, ñooy dikkandoo. Lépp lu wax si Assane Diouf nag dëgg la. Kon jàppaleen xuuru fas wax na leen kan mooy Assane, paa bu réew bi, booyu gars yi, booyu Bougane Gueye Dany, borom ñappal ñappal, dëggal dëggal.
Ay waaye xale bee xam lu bon. Xale bi man démb ba gis dee démb man c'était du pain béni te ko xoolal il y a une semaine mu jàpp yow alaaj Doudou Coulibaly. Te nee naa yooyu yaay daa jóge te gis nga kii si boppam, gis nga batan sa nii chaise anglaise moo war a bàyyi victimisé wu. Lii yëpp nag gis nga boo gisee mu sol yëre yi yëpp xoolal pour récupérer combat booy yi. Door may ne booy yi ne leen détenu politique te yow da ngaa dugg ci vie privée jàmbur, yow da ngaa fenal ay nit, dugg seen vie privée, sosal leen, ñu tegal la tuuma yu rëy, nga génn di fen naan détenu politique nga te mosoo nekk détenu politique. Yow détenu de droit commun nga nekk ci liberté provisoire avec contrôle judiciaire, tu es sous contrôle judiciaire. Mosoo nekk di yow xeexal Sonko dogalu la, yow xeex ak Macky Sall.
Mais doo ko génnee lu nekk sa biiru xol bi. Assane la ñu bëgg nga wàccee ko mu génn, génneel lu nekk sa xol bi, mais doo ko wax. Fii ngay jàkkaarloo ak sénégalais yi ñu lay torturer te yaa ngi dund te doo sax saaga. Saaga moom dee ko def ñappal ñappal, dëggal dëggal, tibbal xorom, mais doo sànni mukk. Fawzeyni gaynde bu màgget bi wooy.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi suivre rek El Prési muy wax ci nga xamante ni ñoo doon opposé wu ci manifestation. Loolu dëgg la, waaye El Prési ñoo jëruñoo tontu, ndax maanaam nit ko xam da ngay jéem a jox sa bopp importance, wala nga jàpp ne Ousmane Sonko daf la bàyyi xel, wala nga def daf lay déglu te déggu la, dégluwu la. Ousmane Sonko xam nga ñan lay déglu? Bañkat yi, révolutionnaire ñi nga xamante ni seen intérêt personnel taxu leen a jóg, dañuy xeex dëgg, di wax dëgg, di jëf dëgg. Moo tax manifestation bi une semaine la durée, li ñu bëggoon ñu am kon ndam la ci ñun, barke Seexul Xadim. Képp kuy jéem a jox sa bopp importance wala nga jàpp ni politique politicien yi fi amoon moom ngay continuer di ko def, Ousmane Sonko bàyyiwu la xel. Te Ousmane Sonko dafa am ci géew bu mu ñu woo, muy jub, jubal, jubbanti ak dëgg. Ndax li ñu doon xeex démb, Ousmane Sonko du ko daganal. Li bonoon démb, Ousmane Sonko du ñëw tey di ko daganal. Kon bàyyi leen seen xel ci loolu, yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen di jéem a wër lu neex Ousmane Sonko, wala ngeen di wër lu neex lu loo leen am, wala seeni intérêt personnel, ba tax ngeen defe ni soo leen defee politique politicien Ousmane Sonko dina leen déglu. Dégluwu leen. Ousmane Sonko nitu dëgg yi lay topp, ñi nga xamante ni Sénégal daf leen ñor, ñi nga xam seen intérêt personnel taxu leen a jóg. Barke Cheikh.
Salaamaaleykum patriote, ziar naa leen bu baax a baax. Dama dégg léegi Babacar Gueye. Babacar Gueye nekkoon ministre ci jamonoy Ablaye Wade, mu ni le pays en train de sombrer. En fait ñoom seen crise personnelle, seen jafe-jafe personnel lañ jël bëgg ko généraliser ci biir dëkk bi. Ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe, ñoom ñoo nekk ci ay problème, ñoom ñoo nekk di sombrer instant. En fait ñoom ñoo nekk di sombrer, ñoom ñoo nekk am seen crise personnelle. Ñoom la sa bopp, seen bopp di metti, ñu yaakaar ni bopp ñëpp ay metti. Ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Ñun Sénégalais lambda bi nga xam te ne li ñu amoon, li ñu daan liggéey di ko ñàkk, di ambulant, di ñefe, loolu lañ daan dundee ba léegi ñoo ngi dund li ñu daan dundee sans benn ab jafe-jafe. Mais président Ousmane Sonko dafa waxoon lu am solo yàggul dara, mu ni ñoom li ñu def ci un an amul benn gouvernement bu ko def. Yàlla xam nañ dëggu wér péng la wax, te damay ñëw firndeel leen ko. Président Ousmane Sonko, ñoom seen nguur gi li ñu def ci un an et demi nii amul nguur gu ko mus a def. Ablaye Wade dama koy tëb parce que moom bi muy soog a ñëw da doon soog a ñëw yor programme bu bees, fekkoon Abdou Diouf am yu mu teg. Ablaye toog na un an, 2 ans, 3 ans boo xam te ne ñëpp dañu doon xeex naan bàyyi leen góor gi mu liggéey, parce que yu ci bëree bëri mi doon commencé, bàyyi leen góor gi mu liggéey. Dëkk bi am benn taxawoon benn taxaw bu doy waar, mais quand même Ablaye dañ koy teg ne ma ñëw ci Macky Sall. Gars yi, gis na un an, maanaam Macky Sall, waxuma la un an, mais Macky Sall de 2012 ba 2019, Macky Sall amul dara, amul lenn loo xam ne teg na ko ci réew mi. Képp koo xamante ni gisoon nga 2012 ba 2019 lu Macky Sall def ci réew mi rek, bind ko ci commentaire. Gis nga 2012 bi Macky Sall faloo ba 2019 amul dara. Macky Sall lenn la fi inauguré loo xamante ni Abdoulaye da ko commencé woon, muy centre Abdou Diouf la fi Macky Sall inauguré en 2014, jeex na. À part loolu, Macky Sall ay conseil des ministres décentralisé la fi defoon. Macky Sall dem région par région, région bu ne mu dem fa dig la ay milliards, muy Matam, muy Sédhiou, partout au Sénégal, dans toutes les régions mu dem fa dépenser alal judul jeex, ànd ak ay ministre am lambar lambari ci biir Sénégal, dig min maanaam région bu ne ñu dig la ay milliards. Anam région yooyu ndax gis nañ milliards yi li mu def Dakar? Maanaam li nga xam ne moo nekkoon ci programme bi mu diggoon Sénégalais sax du loolu la def biir Sénégal, après leneen la def biir Sénégal. Mais ci un an yi de 2012 ba 2019, scandale sur scandale moo fi amoon, mais amul benn réalisation boo xam te ne Macky Sall def na ko de 2012 en 2019. Moom ci lañ wax naan dëkk bi dafa makki, ci lañ wax naan dëkk bi dafa metti, Sénégalais yi di bëgg a dee ndax Macky Sall. Yemuñu foofu.
Problème mu ArcelorMittal bi ngeen doon dégg ci jamono yooyu la, scandale sur scandale, scandale suuf, pétrole bi mu jël ko caxat caxatee ko moo ko rakkam ci diggante 2012 ba 2019 la. Amul lu Macky Sall def ci réew mi. Ci la tëjee Karim Wade. Leen la defoon ci réew mi mooy conseil des ministres décentralisé, région bu ne mu dem fa dépense fa xaalis bu dul jeex, dig leen ay milliards, dem ci beneen dëkk. Yemul foofu noonu, mu tëj Karim Wade, jël bureau politique gu PDS yëpp tëj leen ci kaso bi. Yemul foofu noonu, mu tëj Khalifa Sall ak ñëpp ñu doon àndal, tëj ci kaso ba ci ay jigéen, di xeex politiquement, xeex bu metti. 2012 ba 2019 Macky Sall du ko tëjee kaso. Amul zéro réalisation, dëkk bi taxaw, dund gi ba mu ko wàññee deful weer, dund gi delluwaat même place. Looloo waral en 2019 Macky Sall def parrainage, forcé Sénégalais yi xeex ak ñoom, tëj ñu bari kaso, duma leen, def parrainage. Ba mu defee parrainage, lan moo ci mujj? Ab ministre am taxaw ni cinq candidats ñooy am, cinq candidats yooyu moo mujj am ci réew mi. Macky Sall élection jot, minuit jot, mu génne ay chars de combat ni gagné na élection yi. Fan la ñu mujj? Sénégal mel ni dëj moo fi am, parce que Sénégal am leen bet, amul benn Sénégal bu génn jubilé. Ñu delluwaat ginnaaw tuuti, en 2019 bi Macky Sall proclamé ni gagné na en 2019, char de combat yi génn, police génn, gendarmerie, amul benn Sénégal. Ñu jàpp waa kër Idrissa Seck yi, jàpp opposition bi, matte leen, dóor leen Thiès, dóor dóor yu metti. Macky Sall ni gagné na par force, amul benn Sénégalais bu génn jubilé kontaan. Ñu xëy suba teel mu mel ni réew mi dëj moo fi am, ndax Macky Sall dafa taxaw gagné, mu betti ñëpp, kenn xalaatu ko woon. Nekkate yoo juróomi candidat yooyu, ñeent ñëpp ñu ngi doon discuter ak ñoom. Nekkate ñeent ñëpp ñu ngi doon discuter ak moom. Idrissa Seck nii depuis plus de 2 ans mi ngi waxtaan ak Macky Sall. Madické Niang bàyyi politique ci Assane xam nga naka Sall, keneen ki dem rejoindre Macky Sall. Noonu la élection yi demee woon. Mennum Ousmane Sonko moo ci taxawoon radical, continuer ak moom ba ni mu ko fiy jëlee. Loolu moo amoon ci réew mi, loolu moo nekkoon dëgg. Cinq candidats yi, quatre yi moom la ñu àndal. Moo taxoon bi mu nee gagné nag, dëkk bi yëngatuwul. Ousmane Sonko def na lu ne, ñëpp ni tekk. Idrissa Seck mi doon toppoon ci moom, nga xam mu nekkoon deuxième, taxaw layam layam Macky Sall def lu ko neex. Loolu moo amoon Sénégal 2012 ba 2019. Amul lu Macky Sall def ci réew mi, mais ñii mën nañu lim li nga xam ne dañ ko def ci réew mi ci mbay mi. Man maa ngi nii ci village di waxtaan ak baykat yi, tool yaa ngi nii juste à côté. Démb maa ngi woon ci quai de pêche bu Joal, tey ma wàcc di waxtaan ak ay baykat fii nii nii à côté, waxtaan ak ñoom ci engrais bi. Ñoom ñoo may waxal, may dégg sama bopp. Quai de pêche bu Joal xàmmee nañ ma, démb maa nga fa woon. Ñoom ñoo ma wax li ministre pêche bi def ak ñoom ni ñuy sant Yàlla. Kenn déggu leen ñu coow ci réew mi nii. Ci lu jëm njàng mi, ci recrutement, lu jëm ci nguuru Macky Sall nga xam te ne bi fi nekkee ñëw la def daaneel Sonacos daanu. Poste kan moo ko daaneel? Nguuru Macky Sall ko daaneel. Ñii ñëw bëgg a redresser loolu lépp, teg ko ci yoon. Stabilité bi am ci dund gi instant yi musta am, muy ci ceeb. Sénégalais bu wax dëgg rek te Yàlla rek tax, xam nga ni ceeb bi nga daan jëndee 25, 21 000 ou 22 000, yaa ngi koy jëndee 17 000 et quelque. Diwlin bi nga xam te ni ministre Macky Sall moo taxaw ni 25 000 la doon jar en 2023, instant bi yaa ngi koy jëndee 17 000 et quelque. Saako soble, saako pomme de terre, sénégalais jëndatuñ par kilo, saako la ñuy def seen biir kër yi. Li may wax nii mooy dëgg, moo am te ñii ci un an lañ ko def. Farine bi nga daan jëndee 19 000, yaa ngi koy jëndee 15 000. Jaaykatu mburu bi, jaaykatu fataay complet bi, ki nga xam te dafay jaay beñe, ñëpp di gis seen bopp ci farine bi nga xam te 19 000 loon jar nguur Macky Sall, léegi muy jar 15 000 francs. Ba pare prix bi stable depuis ñu falee ba léegi, dara yokkul, prix stable. Te lii may wax nii yëpp nag, sans l'aide de Banque mondiale, du bu mu leen jàppale, du FMI bu leen jàppale, seen xarañteef moo leen yóbbu fii ñu nekk nii tey. Stabilité bi am ci réew mi si lépp, ci plan njëg yi ba ci paas yi, ay gàmmu ak màggal, sénégalais di sant Yàlla bu baax a baax, musta am. Te loolu mooy dëgg. Te li am solo mooy courant yi ñuy yóbbu ci dëkku àll yi. Sénégal fii ak 2029 dootul amati case, dootul amati ni ñu ko sax loolu ñuy wax ay abri provisoire, dootul am ci réew mi fii, day jeex. Courant day daj ci biir réew mi, te ñooñu ñu ngi koy liggéey te xaaruñu kenn. L'espace de un an, li ñu def ci courant ci dëkk yi, mag amul nguur gu ko def ci un at bi, at bi ñu toog amut, amul. Donc toog naan ce pays est en train de sombrer, seen bopp moo ñoom ñoo nekk di sombrer dans leur tête. Politiquement ñoom ñoo nekk di sombrer, mais le Sénégal.
Xadim te ñun xam nañ li ñu doon combattre ba mu jaral ñu xus ci taw bi ñëw taxaw, xam nañ lu ñu ñor la. Moo tax drapeau bi daa wàcc rek mu appliqué barki Seexul Xadim. Kon sama gars yi, dee leen bàyyi xel ni Ousmane borom xel yi lay déglu, déglul dof yi, déglul mbojo mbojo yi.
Sénégal respire bu baax a baax a baax. Sénégal mi ngi respirer air pur. Loolu moo tax seen communication jàllul en fait. Te Babacar Gaye bi Ousmane Sonko defee grève la faim bañ naan day dee nangam nangam, moom moo defoon poste bu ñaaw boobu noonu, mel ni ku yéene woon Ousmane Sonko mu faatu, moom mii la. Donc instant bi nii ñoom ñoo nekk di maanaam dafa mel seen dernier souffle, seen souffle yu ndaw yi moom la ñu nekk di respirer nii.
Xamante Ousmane Sonko wala nga am connaissance Ousmane Sonko taxul Ousmane Sonko bàyyi la xel. Barki Seexul Xadim, Ousmane Sonko li ko gën a intéressé ci doomu aadama mooy kiy wax dëgg, di ko jëf te di ko digle. Jaajëf.
Mu woo ci benn booy, booy bi mu ci woo mi ngi am ay 11 ans, ne ko kaay jàppal ma ay bois fii ci chantier bi nekk nii. Xam nga rek xale Sénégal yi dañoo baax, moo tax il faut que ñun ñu xoolaat bu baax Suñuy interaction ak les inconnus, koo xamul moytu ko. Xale bi, te xale bi góor la, mu yéegal ko ci kaw chantier boobu ñuy tabax ci terrasse bi.
Mais sant Yàlla bu baax a baax a baax, nguur gi dafay dem te d'ici 2029 vous allez comprendre. Opposition na génn ci Sénégalais gi naan Sénégal gi naan day opposé wu, Sénégalais génn yat di ko duma. Loolu mooy dëgg. Bu élection amoon tey, di ngeen gis ci résultat yu génne ci àll bi yoo xam te di ngeen taf seen gémmiñ ni lii c'est pas possible. Ay baykat ñoo ma.
Ba mu ko fa yéegalee, booy bi dafa yéeg rek, waa ji dóor ko kurpañ ci bëtu gauche bi, ne ko simil sa tubéy. Xale bi instant boobu day traumatisé wu, c'est normal. Mu forcé ko ko daat kay sàkku, bëgg koo sàkku. Ba mu jëlee ne day pénétrer kii di xale bu góor bi, xale bu góor bi dafa yuuxu. Ba mu yuuxoo, soxna ki nga xamante ni moom bâtiment boobu ñuy tabax, moom dëkk na, mi ngi dëkk ci rez-de-chaussée bi. Moom mii di soxna soosu moo woo waa koñ bi ne leen am na kuy yuuxu ci kaw, ndax foofu kenn waru fa yéeg ba mu fay dégg yuuxu yu mel noonu. Noonu la waa koñ bi ñëwee jàpp waa ji, maîtriser ko, daat koy yóbbu jébbal ko polisu HLM 6. Ñii di takk der yi santaane nañu ngir ñu def lii di examen médical pour xale bi nga xamante ni la ñu def def ji. Mais waa ji kii lan lañ ko war a def? Dama leen koy laaj, kii lan rek la mérité?